Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Buzz M TV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy du rek Ndella Madior Diouf mi nga xamante ne rek da doon sàkku nag ñu daal di koy jox ab liberté provisoire. Kii di juge deuxième cabinet bu Mamadou Seck daal dina koy bañ ba tëdd ci suuf. Moom ci jëmmi boppam rek dañu doon sàkku nag mu daal di am ab liberté provisoire wala ñu takkal ko lii di bracelet électronique, waaye mbir mu nu mel nag la avocat mi sàkku woon. Waaye nag ñi nga xamante ne rek moom moo nekk deuxième, moom moo nekk juge d'instruction bu deuxième cabinet daal dinay bañ mbir mu nu mel ba tëdd ci suuf. Ñu fàttali leen kii di Ndella Madior Diouf moom moom moomoon pépinière bi ñu dippee nag Kër Yërmande. Moom ci jëmi boppam rek bi ñu ko tegee loxo bu baax léegi nag mët na 5 weer, ndax depuis décembre ba léegi ni rek ma nga ndungu siin. Lañ koy toppee nekkul lenn rek lu dul fat ay xale yoo xamante ne rek jarale ko ci yoon, di jëfandikoo lépp loo xamante ne rek médecine la, ba noppi rek xañ leen li nga xamante ne moom mooy dund bu mucc ayib, ba daal di rek occasionné wu lu toll ci 6 doomu aadama, maanaam lu toll ci 6 bébé rek daal di ci ñàkk seen bakkan. Ba tey bu ñu sukkandikoo rek ci leneen li nga xamante ne rek ñu ngi koy toppee, moo di ne nag am certificat boo xamante ne rek mën na enterrer néew yi nag te du am benn autorisation. Mbir mu nu mel nag bokk na ci lañ koy toppee. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci journal bi, nee na nag naam doon na amal ab jàkkaarloo ak magistrat yi nag ci ay heure, waaye nag ki nga xamante ne daal moom moo fi nekkoon directrice bu Safir FM di wóo ci turu Ndella Madior Diouf, ma ngay wéy rek di weddi la ñu koy toppee. Waaye nag li nga xamante ne daal moom la namoon am di ab liberté provisoire, ki nga xamante ne rek moom mooy Mamadou Seck daal dinay lànk ba tëdd ci suuf ne nag du ci dal. Mbir mu nu mel nag doon nañ ko déglu rek niki àllarba yi moo ko 8 fan ci weeru mai ci atum 2024. Waaye kii di Ndella moom ba léegi rek ma nga teg tànkam fam tegoon tànkam, ma ngay wéy rek di weddi na lépp lañ koy toppee ñeel pépinière boobu mu yore woon ñu dippee ko nag Kër Yërmande, dara amu ca. Du ñàkk rek dinañ ci xuusandiwaat ci yeneen i jotay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.